Ci faali ngoy yegsi na, dëgg la. Képp kuñ fi doon jiiñ borom jaaro bi nekke doonoo ko, dañ la doon naax. Ponkal maa ngi, kookan la? Sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi, bu efficace bi, jaaro bi nga xam ni boo ko takkee sa wërsëg yépp ay ubbeeku, ñàkk tàggoog ak yow ba faw. Maa la ko wax, Sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi, Sénégal xam nañ ko de, waaye diaspora bi moom rek la ñuy waxtaanee. Maa la ko wax ki rasulilaay, Sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi, listixaar ak seet moo ci toog, day càmbar say mbir te lépp lum la wax jàppal. Bayre bu kenn dut naa table, mag ñi xam nañ ko ndax moom rek la ñuy jëflanteel. Ak bayre boo munti xalaat mu ngeek moom. Ay nomba kéemaan, nomba yoo xam ni kaaraange moo ci gaaw, ay nomba yoo xam ni boo ko takkee sa ndigg, lépp lu la nar a dal sa yaram da koy sentir. Assurance la. Lii di nopp bokk na si ay mëninam. Képp koo bëgg ba yaakaar ni mënoo see jot, bul hésiter, seet si ko gaaw. Yow mi bëgg a tukki wala nga nekk Europe bëgg a ñibbisi wala nga am jafe-jafe kayit, say mbir dëgër lool ba jaaxal la, seet sil gaaw Serigne Modou borom jaaro bi mu assuré la ko. Faiblesse sexuelle, hémorroïde bu nëbbu ak bu làkku, nit ki amee la bor bañ la kaa fay, moo ci gaaw. Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, fekk ko gaaw Dakar, Kër Massar, robinet Malika Montagne, Touba Daaru Marnaan, ancien garage Dakar bi, Kaolack terrain Boustan, wala nga woote ci 76 244 36 40, 77 981 69 29. Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, dëgg dëgg yaay taalibe Serigne Saliou bi, loolu laal mu am barke.
Ay dara, ay dara. Sénégal, gis nga àdduna, lépp loo nekk ci àdduna, loo ci boo ci yàggee rek am ci expérience. Tey gis nga Modou fi mu toll ci làmb ak lim financé ci làmb ci wàllu mystique daan ko ci def, te ku ne xam na ne tey lépp loo jël rek def ko sa bëgg-bëgg, def ko dund rek pour ñu nax la ci day yomb. Modou ay centaine de millions la daan def ci combat, ci préparation combat. Sëriñ daan na jógee fenn sax ñëw ne Modou da ko yoreel xaalis sax, ñu yëkkati fay ko, te fekk na Modou du yëg du tin. Tey demoon na ba yu bëree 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 bëri, ay folklore yu bëri woon ci biir bagage Modou, mais Modou dem na ba am na expérience ci làmb ji, xam na ni làmb, gis nga làmb ay tegtal la ak ay sarax am ñu la jàppal. Am na loo xam ne secret la, du lépp lañ war a wax sax, comprendre nga? Mu jël yooyu yëpp, nit ku ne am na gëm-gëmam.
Non, ça égalé la kurus, ah, am ñu la jàppal kurus.
Dégg nga wax rek jili noo mën a def mu tontu.
Jërë.
Ay dara, ay dara, doo tëj micro jili bi ba pare.
Nga dem à fond.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Gis nga tey làmb dafa bëri ay lu ci bokk lu ci bokkul. Daf ci bëri woon sëriñu folklore yi, bëri ñoo xam ne dañ doon profité di dóor bu làmb jotee, ñu naan la fii laay dem, faa laay dem, di yàq xaalis, te yooyu yëpp ay dóor la. Modou nag dafa dem ba xam li ci biir làmb. Gis nga, du Modou kese de, yéen li Modou rek ngeen gis, mais mbëri mag yi nii, barke alxuraanu karim, lañ daan financé ci làmb xaaj ba xaajaat kenn financé tu ko ci. Léegi nag pour ñu noppal seen bopp, xam nañ làmb système bi lan mooy làmb, entraînement ba wow kongo, ñaan lu mënul ñàkk ci làmb, mais da ngay liggéey. Gis nga fii, gis nga sëñ bi, doomu aadama boo mën a gis, koo mën a gis ci àdduna, mën nañoo tibb sexal la, waaye wan na yaa koy defal sa bopp. Xam nga man saa Tuubaa dugg ci biir géew du léew toowul caxabalu ma mbootuma xattar bi ma. Tey yow jàll buñ ko indoon fii, sëriñ yëpp maasi ndaw di ko ñaanal, mënul daan Siteu. Mais da ngay sabablu. Modou Lo nag dafa sabablu, nekk ci li mu war a nekk. Li ci des dañuy ñaan Yàlla. Xanaa yow miy xëy dem di commerce sax, bala ngaa jënd sa buntu kër wuti place bi sax, yaa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la fa ndam, tijji la fa boo demee jaay. Ñaan Yàlla fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi. Il faut que ñu dellu si waat xel bu baax a baax. Gis nga Modou, expérience am moo yokk ci làmb, mu dem ba xam bu baax a baax làmb, ay réalité làmb. Li mu war a def mi ngi koy def, parce que bu doon loolu dong la, buy ñëw làmb ja du ànd ak kenn, ku kenn du ànd ak moom. Mais kenn ku ci nekk li nga war a def danga koy def, moom mu def li mu war a def. Bu ko defee nag, mais làmb dafa am lu mu baaxoo.
Mu sekk waaye mu sekk yaa baax.
Làmb dafa am lu mu baaxoo. Gis nga ñun. Billaahi wallaahi wa taala, du caaxaan. Jili Sekk maa ngi ko dégg muy wax.
Mais gis nga làmb ju mës a bëree, làmb ji lañ ci gën a fonk.
Ñan ñoo fonk làmb ji?
Ñun waa kër Modou Lo.
Mais li ma jaaxal foofu noonu tamit dama la ci dagg Dama la ci dagg, xaaral saa.
Siteu fonk na làmb ji lool. Siteu fonk na làmb ji lool, mais xam nga la moo tax ma wax la lool? Xam nga lu tax ma wax la lool? Baal ma ñëw.
Xaaral, may ma tuuti rek, parce que damay waxaale tamit lu Modou Lo wax ci combat bi. Modou Lo, Sidika mi ngi noonu, Sidika le grand artiste, maa ngi lay bëggee. Modou dafa waxaale tamit ne Siteu na xam ni combat bi mooy sama premier combat ci sama carrière ci làmb. Aca saa, ñëwal, ñëwal.
Xam nga Modou dafa jàkkaarloo Siteu ne ko lu wax ji di gën a bëri, combat bi di gën a metti ci yow.
Waaw.
Lamb la joo xamante ni àdduna ñooy xaar combat bi, parce que nit ñi xamuñu woon dayo combat bi fi mu toll. Ñi ngi koy door a xam, ñi ngi door a xam ne Siteu mii kafut, ñi ngi door a xam ne Modou Lo mii kafut. Mooy biñ jàkkaarloo ñoom ñaar, te ku xool Siteu, xool ci kanamam, xam ne kii mi ngi bëri bés bu mu bëgg. Ku xool Modou Lo, xool ko ci taxawaayam, nga xam ne kii moom it mi ngi bëri bis bu mu bëgg, parce que bëgg bis bi moo tax tey nit ñi di laam-laamee ndax forme bi Modou Lo yoroon contre Ama Baldé, Boy Niang, forme bi moo gën a baax wala gën a baax. Bu dara feebuloon ci moom, da nga dégg ñu ne kii dafa soofante làmb ji, dafa xeeb booy bi wala dara.
Mais Sidika Jili Sidika ngi noonu, waaw, ñëwal, waaw.
Borom kees, suma xarit Sidika, yaa baax, tarkindaa bi.
Ay dara ni ngeen mel ci man, yow ak Fernando, moo tax sax ma dugg ci live nii. Mais yow keroog bi ma wooyee, lan laa la wax?
Dama la Doo ñëw ci live, waaw.
Dama ne la man live Waaw, ma ne la non, non, dimbale ma rek ngir Yàlla, parce que tey am na ñoo xam ne bu ñu la gisee ci live sax, wallaay du leen neex, parce que say niti bopp la ñu doon. Am ñoo xam ne itam dañuy yaakaar ne yow da ngay nekk ci live bi ngir di xam nga rek, nit ñëpp bokkuñu yem quoi, amuñu gis-gis.
Si lu leer, xam naa, waaw.
Te man dama bëgg ñu bàyyi xel ne man doomu aadama kese laa, nit laa, war naa mën a
Non, ba pare sax, ba pare saa, doguma la sax.
Ñoom jili sekk ak yooyu, mais da ngay gis ñoo xam ne.
Saa, maa ngi tuub, doguma la sax, mais maanaam sax yow nekkoo si live boo xam ne da nga jékki-jékki sax yéeg si beneen live.
Noonu la demee nag.
Parce que tey fii nii boo fi waxul, xaw ma fan ngay waxee, parce que tamit comme noonu rek, comme man maa ngi nii toog fi. Voilà, lii làmb la. Voilà. Waxoo foo warul waxee de, duggoo si live ay supporters di wax quoi.
Noonu la demee nag.
Télé bu mag bi la.
Noonu la demee. C'est que dafa am ñoo xam ne ndeysaan dañ may commentaire naan ma saa wàccal, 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 te ñoom comprendre ñu. C'est que dañuy yaakaar ne man dama ñëw ci live bi.
Dañoo war a comprendre leen rek saa. Mooy gis nga saa Touba bi ak Jili Sekk bi, ñii dañoo bokk ci ñi inauguré live bi. Ñii même bu ñu combat ay Modou Lo, Siteu, ñoom ñi ngi ci live bi tout chaque jour. ñoo ngi ci
Dañoo yàgg fi de. Ah.
Noonu la demee nag.
Bu taalee di fo sax, di reetaan sax, ñoom ñi ngi fi, ñoom toog di waxtaan, di kaf, di ree.
Waaw.
Gars yi xam nga dañuy waxtaan rek, voilà.
Gars yi, waaw, foofu noonu moo am lu ma leeral, lu leer nga wax, muy ñii ñëpp yàgg nañ dugg ci live yi, wax dëgg Yàlla. Moo tax yéen, man dama leen ci ñaanal quoi, aw ma seen fay. Bu leen neexoon tamit ak maanaam personnalité bi ngeen am ci dëkk bi, bu leen neexoon nga ñëw romb suma live, dem ci dugg yeneen live toog, mais ku ci jaar fii rek noo def di nga sànni kàddu loo xat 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 xat, te loolu yéen la quoi, macha Allah. Saa ñëw la.
Waaw, parce que xam nga rek doomu aadama des fois da ngay toll foo xam ne doo moom sa bopp. Am na nit ñi ñoo xam ne dañuy bëgg ba duñ am ci yow sago, maanaam dañuy jàpp ne yow boo nekkee ci live bi rek.
Waaw, est-ce que amul appel? Xam naa daa mel dafa am appel wala ci man la.
Fii ñëpp laa nawloo, ñëpp laa jàppe comme sama bopp. Man am na fu ñuy toll, damay jël cadre ay ñaan ak yëpp, dama koy teg ne sportivement laay waxtaan ak nit ñi.
Sidika ngi noonu.
Te billaahi wallaahi taala.
Est-ce que xam nga Sidika vidéo
Mbëri di bëri di bëri na ci ñoo xam ne mbëri di bëri bëri na ci ñoo xam ne maa leen gën a maîtriser làmb, gën leen a xam làmb, gën leen a miin géewu làmb, parce que dama ko dund.
Donc pratiqué, waaw, dëgg la.
Te yow ay dara yàgg nañoo toog stade man ak yow, làmb yoo xam ne sama yoon néew ci sax, man la ay dara nga naan ma nii lay demee, wala ngay liir sama stade di gis làmb yi, may décortiquer làmb joo xamante ni bëreeguñ ko. Loolu yëpp ndimbalu suñu borom la. Mais xam nga nit ñi tey Sénégal moo toll foo xamante ni dafa metti. Boo duggee ci live, kenn xamul fi mu toll nii, noo xamul noo war a def. Boo waxee ci internet bi ñu ne warul wax, warul jénn, nga dugg ci live ñu ne warul nii. Yow boo toogee kenn gisuloo, ñu ne la sa waay daa daw. Yow doo comprendre quoi, doo xam yow ban nit nga. Fi mu toll nii lan nga war a dund.
Su boole war a tàkkale de, waaw.
Man fan yi ma toogee kenn dégguma, kenn gisuma rek, barke Seydina Mohamed, appel bu dul appelu jinne jot naa ko. Saa léegi saa noonu demee nii, xanaa da ngeen a daw làmb ji, da ngeen a ragal làmb ji, kenn déggul la de. Yaa ngi ne tekk rek, nu mu demee nii, yow doo comprendre. Boo jëndee wax ñu naan moo ñëwati na, commencé na, daa bëri wax, daa def lii. Léegi kon lan lay nit di muccee? Yàlla mi ñu sàkk sax, bu tàngee ñu ne daa tàng, mu sedd ñu ne daa sedd. Moo tax lu Yàlla amut, yonent bi amu ko, Sëriñ Tuubaa amu ko, maam Alaaji Maalik amu ko, Sa Touba mënu ko am. Mënul ne, c'est impossible. Fii kenn mënul wax ba ñëpp dooni jullit, kenn mënul wax ba ñëpp dooni murit, kenn mënul wax ba ñëpp dooni tijaan. Yàlla moo sàkk nit ñi. Da ngay bokk ak nit ndey ak baay, mu mujj judd ci kër gi, yor dépense kër gi, te yaa koy dàq liggéey fop, mais moom la Yàlla cërale wërsëg woowu. Tey ñun ñii ñëpp, kenn ku ci nekk am ngay mag, am ngay rakk, waaye tur bi la ci Yàlla may, muy Jili Sekk mi, tur bi ko Yàlla may, may ko ay rakkam, may koy magam. Ay dara yow mi, tur bi la Yàlla may ba ñëpp xam kan mooy ay dara, foo jaar ñu xam ne ay dara ngi nii, am ngay mag, am ngay rakk, te Yàlla mayu leen ko. Fernando live bu mu dugg ñu ne Fernando ñëw na, Sa Touba noonu, Big Pato mi am na famille, mais àdduna moom lañ ci ràññee. Moom mooy moo njëkk a indi loo xamante ni ci histoire làmb, policier buy takk ngemb, buy ñëw stade, policier yëpp ñëw fees dell ci kaw. Loolu ci histoire làmb kenn mësu ko gis, ci moom la njëkkee, ci moom la mujjee, mësuñ ko gisaat. Loolu may suñ borom la, Yàlla mooy séddale.
Macha Allah.
Mais il fallait que nit ñi tam di demee seen xel.
Ndeysaan.
Maa ngi jégalu parce que wax bi bu guddee rek day am ñoo xam ne peut-être du leen neex, ndax àdduna moom looy seq ak ay nit rek faaw ngay tollare waale ñi nga xam ne dañuy wax ne julli sax sooy jiite war nga sóoraale ñi nga xam ne ñoom ngay jiite, parce que amaana am na ci ñoo xam ne ñi ngi am ay jafe-jafe, tànk yu metti wala dara, am na ci loo xam ne du leen arrangé. Kon nañu tollare lépp rek. Maa ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak amoon naa yéene sax gën a yaatal ak yéen ci kii bi, mais fi mu toll nii maa ngi am yitte yu mu war a kii te wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, en tout cas kontaan yow, kontaan nañ ci yow loolu, Sa Touba, ci ni nga dugg see rek joxe sa intervention.
Bi nga jëm wala ci aaw bi nga jëm?
Balaa muy dem daa am lu ko bëgg.
Ma ne ko saa ci ñaareel bi nga jëm wala ci aaw bi nga jëm?
Non, non, ñoom bëri nañ fi mu toll nii, bëri nañ ba combat bi jàll. Waaw.
Mais nag mais Big Pato, waaw, ñu lay déglu, waaw, loo ko bëgg a wax?
Sànq am na wax affaire cybersécurité gi nga Sa Touba. Ma dugg ci milieu showbiz.
Dégg ñu la de.
Ma dugg ci milieu showbiz. Business la, showbiz moo ci am, mooy yow da nga nekk def benn bataille psychologique tax booy ci tarkindaa yi pour daan leen. Yow nag boo xam ne ba def nga ne maa ngi jàmm ngeen, maa ngi ci tarkindaa yi.
Mariane sama tubaab bi, xaw ma loo bind de, waaw, ñoo la wax.
Nga saaga yooyu noonu da nga ciy am yu man mi di wax police la, da nga am ay saaga ci YouTube ak kii bi, mais sama gars yi bi ñu ci benn sécurité ñu xool ñu waxtaan, parce que nag boo xasee ba dugg si benn milieu bi, attention à ce que bëgg la, ñii bañ la, duñ la may dara. Parce que yow li ngay defee ci affaire mystiquement wala yow noonu lay yéen bëgg am doo am. Léegi di nag jël sa ak page sóoraal tey.
Big daal li ngay wax kenn dégg.
Big, sa kii bi ni mu defoon la doon lay defaat fi mu toll nii rek la wut quoi, nit ñi
li nga wax ni day dagg rek, waaw.
Dégg la yéen a may.
Waaw.
Ah, man ni Sa Touba.
Waaw.
Yow laay nii dama la man ni police la ñàkk waa police di saaga.
Mais Big Pato, xanaa sa téléphone bi da nga koy wàccee. Parce que kii ko bi, waaw, baax.
Yéen a ngi may dégg léegi? Yéen a may dégg?
Baax na, waaw, normal.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ma ni saa dafa am benn combat boo ci xasee ba dugg benn situation mooy bu dee showbiz. Dafa am bataille psychologique bu am ak bataille médiatique ci combat bii nii. Yow yaa waa jàmm gën tey jàpp leen ay adversaire ngeen ba combat bi di jàll ngeen nekk ay xat jii nii li ñu doon sa doomu ndey am na loo xam dootu la ko may ci combat bi di jàll. Boo xasee ba def sorte ne maa ngi woon jàmm gën un mois laa fa def, man gis naa ko, man dama ne kii moo dëgër fit. Nga ne maa ngi war dem ci face à face ci pré open press war fa kii. Attention à ce que boy yi nag di la ko xorom ci yu saf saf di la ko sabañ ba keroog laa mujjee. Parce que sa adversaire bi nii da ngay bàyyi album mu set ak kese di leen ko jox, ñu ko jox day ñëw comme ni Iran Irak lay doon rek. Côté boobu moom dama lay wax ni prépare-toi à ce que fii combat bi yàgg booy jàmm gën guerre bu saf sàpp lay doon. Parce que da nga leen offensé wan leen du ngeen pas vigilant. Xam nga yow loolu xam nga lan la ay dara kii dafa saaga waa jàmm gën bu ne man maa ngi woon jàmm gën un mois laa fa def te damay def loolu mooy vous n'êtes pas vigilant, combat ngeen amoo ñëw seen secteur.
Mais man loolu ku ko wax.
Ma dolli la ci benn affaire, maanaam fi mu toll nii boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Maanaam pour nit bëgg ne néeg jàmm gën sax dem luyee ji fa sax yombut fi mu toll nii.
Non, mënul nekk, man du ma ko nangu. Ku nekk jàmm.
Non, mais Big Pato, mais Big.
Waaw.
Loolu nag mooy li may wax ñun ñii. Nga xam ne tey mën naa ne ñoo jege Siteu, ñun ñi xam showbiz, loolu xam nañ ne Sa Touba, waaw, foofu day waxtaan rek.
Day kaf rek.
Mais mooy li ma wax sànq, loolu laa ko doon wax, ma ne ko tey am na yeneen personnes yoo xam ne ñoom.
Mais nag Jil Seck, Jil Seck, waxtaanu ma de, kaay ma wax la benn affaire nag. Loolu du ma ci kaf.
Non, saa yow léegi nga fi nangu loolu, yow saa léegi nii rek nga nangu ne da ngay jaay làmb.
Waaw, non, waxtaan ci loolu, dama ne lii yëpp dañuy waxtaan ci làmb laa, dama ne yëpp dañuy waxtaan ci làmb, mais dama ne leen ba nii may wax ak yow nii, ba nii may wax ak yow nii, jàmm gën laa fanaan tey.
Ay dara.
Sa Touba.
Ay dara.
Sa Touba.
Live bii may wax ak yéen nii, maa ngi biir jàmm gën, xanaa looloo gën a dee.
D'accord.
Yow ci ban côté? Ci police?
D'accord, yow yaa ngi D'accord.
Ci police bi ah.
Non, non.
Léegi nag.
Non, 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 yow bi poto ragal naa la nag, da nga maa bëgg a.
Léegi nii rek Sa Touba, Big Pato, Sa Touba léegi nii la ñuy waxtaan ba mu nangu ne bu ñëwee si police bi lay jubali. Waxatuñ loolu. Moom xam na ne moom Sa Touba bu ñëwee jàmm gën. Wax naa ko léegi sànq, dama gis benn gaan commentaire ko, ma ne ko billaay wax nga dëgg.
Booy bi de Booy bi de daf maa woo ne booy bi de daf ma Booy bi daf maa woo ne ma gis nga Sa Touba, dégg naa la yow nga ne da nga ñëw jàmm gën.
Sa Touba moom. boo ko waxoon tey wàccal jàmm gën Modou Lo daan.
Gis nga xar yi, xale yi ñuy fees. Di leen yëpp ci seeraas mu naa mu ne yow dañ lay fees wékk ku ñëw du la xàmmee.
Mais nag mais jëli saa waay neen day ñëw de.
Ay dara, Sa Touba boo ko waxoon boo ñëwee jàmm gën rek taxaw si arab bi rek Modou Lo dina daan. Bu leen defaat dara Sa Touba, kon Modou Lo du daan ndax du fa ñëw.
Ay dara. Looy wax ni
Ilaha illallah.
Loolu 20 millions xel Sa Touba xalaatu ko.
Jili Seck, Jili Seck, yaa umpale Sa Touba dëgg dëgg dëgg, barke Serigne Saliou mi ma yaakaar.
Sa Touba, kon yow sànq li ma la wax déggoo ko de.
Est-ce que xam nga combat am na fi combat, yaa may dégg?
Waaw.
Benn mbër mi yónni rakam.
Waaw.
Rakku mbër mi dem ci beneen adversaire mbër mi rakam. Avant mbër mi di comprendre, toog naag booy beneen mbër bi reer ak moom ba may ko di setam, yaakaar ni fantam la. Ba jour combat bi, ay dara, après daa jël suuf wax la kan la. Ba jour combat bi beneen mbër bi dafa ñëw ba bi mu booy dafa tiit. Automatique.
Dafa tiit.
Yi laa toogaloon derrière, mu ne woon tel dëkk laa jógee di nga bataille psychologique. Lépp day daan làmb, làmb lépp a jam.
Waaw, xoolal ay dara, boo paree, ay dara, boo paree nga dugg sama compte, boo paree nga dugg sama compte TikTok léegi nii, sama xaritu benn bakkan.
Maag Sa Touba ñu war a bëri.
Sama xarit benn bakkan laa woo léegi, sama boy yi ñoo ma woo na ma yeew ma daa rëcc, daa rëcc dugg ca saal ba fekk leen fa booy yi génn. Léegi ma woo ko moom, mu dugal naa ko sama compte léegi, dama ko enregistré, ma woo ko daan na ko góor a dama bëgg nga demal ma kër ga nga jàppal ma yeew mi.
Yeew bu rëcc.
Dugalal ma ko ca kii ba parce que yeew mi rëcc na te booy yi génn nañ saal ba bàyyi ko fa moom kese. Mu ne ma sëñ mu taxaa sax suba woon.
Non, non, bilaay lu leer.
Ma ne ko may dem naa ba yegg ci, ma ne ko baramaan yi nga ma jaayoon tama jotoon la ci avance 20 000, léegi may naa la 20 000 yi, demal jàppal ma yeew mi rek ndax man damaa jënd ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Mu ne ma barkib Sëriñ Fallu Mbàkke.
Non, xalaatu ko, xalaatu ko. Ay dara, pourtant Sa Touba tontu na la de, dégg nga li mu wax teddu.
Dégg naa ko, dégg naa lu mu wax de.
Waaw.
Mais moom naa la xamal benn affaire, Sa Touba. Sa tànk moom boo ko tegee arrêt jàmm gën, di nga fa fekk ki ñuy wax pimpi. Di nga fa fekk ki ñuy wax pimpi.
Ay dara, Tey laa lay jox benn anecdote boo xam ne Sa Touba maa ngi koy doog a expliquer loolu. Bu ñu nee suba la suñu combat ñun ak Zarko. Xam nga tey ku nekk xam na ne lamb ji moo gën a rëy, bu dee wàllu tension ak coow. Lamb jooju moo ko ëpp fuuf. Biñ ne suba la combat bi, dañoo jógee Medina, man ak Siteu. Am fu ñu demoon ci guddi gi. Billaay wallaay, jour biñ ne suba la combat bi, ay 2 heures du matin ñoo ngi jaar nii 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 buntu kër Zarko ci kaw tali bi, fekk foofu fees dee la, ñoo ngi ci oto. Maa ngi mbalak Siteu sax ne ko bu oto bi paanoon fii de kan mooy wàcc affaire yooyu. Parce que moom suba est-ce que xam nga ne bu ko neexee mu dugg, mais tey dugg jàmm gën dafa bëri façon. Bu la neexee nga dugg jàmm gën, jël sa 4x4 teint vitre teintée, aj say verre, dugg jàmm gën, romb si tali bi fi mu ne maa ngi jàmm gën. Loolu dafa bokk ak taxaw are jàmm gën di dox nii di dam. Loolu rek laa leen di laaj.
Moo ne sa kanam.
Waaw, moo tax dugg jàmm gën dafa bëri.
Njëkk a wat surtout mu lay njëkk a wat.
Yow moom Big Pato jàmm doo ko xalaat quoi, parce que yow booy xalaat naan ay wane sa kanam.
Modou Lo, billaay wallaay, Sa Touba mënu ko ndax ñun.
Non, man Man lu combat bi neexee rek, xam nga man la moom arrangé.
doo xalaat jàmm.
Man dama la ko nëbb de, ay dara bi xam na ne man acteur, man en tant que sportif, man amateur laa. Man maag amateur yëpp xam nga soxla mooy Modou Lo buy ñëw na ko na indaale yëfu wane ni combat bi jour dee la si tam mer. Ñun xam nga la moo ñu arrangé, ñun amateur. Xam nga gars yi dañu combat bi comme du combine mooy tension bi lu mu gën a am ci ko làmb ji sans violence rek moo ñu gën a
Mais la preuve mooy booy yi doon nelaw jàmm gën ñëpp génn nañ léegi nekk ci mbedd jàmm gën yi di wër Sa Touba.
Tension bi lu mu gën a bëri Déggoo ma de.
Booy yi nga xam ne jaawuñ jënd di sécurité sax léegi. Man déggul la barke alxuraanu karim, instant yi bu kër Siteu day fees dell ndax booy yi xam naa ne moom muusu bu traversé sax ñu yaakaar ne Sa Touba la.
Imagine tey jii ñu ne jàppoon nañ saa jàmm gën sa kii Sa Touba door ko door métti doo war a meraana lool.
Man kay xam naa ne jàmm gën moom ku fa yor sikkim.
Mais
Jàmm gën ku fa yor sikkim boobu nga teel ko wat.
Mais Sa Touba.
Sa Touba, kaay ma wax la benn affaire.
Damay tudd de, mais man dama war a tudd. Sa Touba dafa am sama mag bu war a tudd ay dara.
Waaw.
Ay dara. Dafa am sama mag bu war a tudd, dafa am sama mag bu war a tudd.
Waaw.
Mardi bii di ñëw te maanaam man Sa Touba mii laa bëgg mu tuddal ma doom ci. Naa ko ci barke Sëñ Touba nag.
Léegi loolu mun naa ne barke Seydina Mohamed, loolu mun naa ne, waaye liir bi da ngeen ma koy indil zone de captage moo tudd ko.
Waaw léegi mais Sa Touba lu tax bëgg dem tudd xale bi?
Mun naa tudd xale bi de, waaye li leer ba leer de mooy bala maa wàcc sama oto damay uuf xale bi moom.
Ma ne xanaa nekkatoo ko.
Liir bi moom xanaa bu liir bi moom xanaa bu ko uufee tànk mi ngi samay loxo, jàmm rek ka may dal moom. Non, Jili Seck moo nekk.
Mais Sa Touba
Man wax naa leen ko, wax naa ko Seck bi mu defee vidéo, nee naa ko Seck mun naa ma ne ko man bu ma doon ñëw jàmm gën di leen laaj néeg, dama leen di woon ne leen néeg laa soxla, waaye fa may dem man la intéressé. Ñëw ma jàmm gën ngir kenn naan leen maa ngi bërëb
waaw Seck Seck nee na nga ñëw, nee na boo bëggee ñu utal la néeg biir kër Siteu.
Loolu la ma wax moog Dumbuyaa ne ma boo bëggee Dumbuyaa naan ma sama néeg ba sax mun naa la koo jox, ma ne leen hee man soxla may néeg. Man jàmm gën
Message léegi de pour yow.
Jàmm gën sama benn magu doom baay bu moo fa am kër, tabax ko ba mu yegg, États-Unis la nekk. Caabi ji man maa ko yor. Caabi ji man maa ko yor. Saa yu ma neexee sama ñaari oto yi bu ma neex laay dawal yóbbu fa. Man nit ñi sama benn oto bi rek lañ xàmmee, mooy bu weex bi. Bu ñuul bi xamuñu ko.
Ah.
Ah, ñaari oto nga yor.
Booy dem taxi ngay jël wala beneen oto doo jël, yooyu yëpp doo ko jël, taxi ngay jël wala leneen, ñun du ñu ay dof.
Non stress. Mais gars yi, balaa maa coupé ñu déglu no stress Danfa moom.